Tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci faatu gi nga xamante ni ne Haaruna faatu woon na ko, waaye it nag door ànd ak yéen ci ki nga xam ne mooy Balham te jamonante woon ak yonant Yàlla Moussa. Kon ñaar yooyu lañ fas yéene waxtaane yéen ci seen jotaay bii di leeral. Xam ngeen ne Haaruna ak Moussa ñoo bokk ndey ak baay. Keroog bi Firawna tëddee guddi, ñu xamal ko ne ko ki yàq sa nguur gi ci weer wi lay juddu. Ci la joxe woon ndigal nag ñuy rey mboolem ko fa juddu. Bi mu demee diir bu yàgg, kenn juddootu fa. Waa dëkk bi ñëw ne ko nag rey gii ngay rey mi ngi tax ñun amatuñ ay jaam yoo xamante ni ay waxambaane la ñuy doon, ndax kenn juddootut. Ci boobee nag la Firawna jëloon dogal ne bu ñu rendee ren nañ bàyyi déwén, ndax dañ ko wax ne ko ci at yi rek ci lay juddu. Jamono bi nga xam ne nag dégg na mbir moomu, at mi ñu jëlal ci la Haaruna juddu, at mi ñu rey Moussa juddu ci. Haaruna moom nga xam ne moom Moussa ñoo bokk ndey ak baay. Keroog bi Moussa defee jëyam joojee, ndax Moussa dafa nekkoon borom doole, li muy muñ dafa bari wutoon te doole ji bari woon na ko lool. Li firndeel dooleem ji mooy keroog bi nga xamante ni ne fekk na kenn ku bokk ci njabootam di waa Xibt yi jotee kenn ci njabootuk Firawna yi, mu leen doon àtte. Ba mu ko dóoree rek moom Xaaroon mu daal di faatu. Ca lañ nag daal di déglu ay information yu bàyyikoo ci nguur gi di Firawna, ñu ne buñ gisee ki ko rey nag nañu ko rey. Ñu xam ne Moussa moo ko rey. Ci lañ wax Moussa ne ko dawal gaaw ci nu mu gën a gaawe. Moussa jamono boobu la demoon ci dëkk bu ñu wax Madiyan. Ba mu demee fekk fa ko ñu wax yonent Yàlla Sohibu. Ba mu demee ba diir am fa diiram bu yàgg boobu, saa yu ñëwee ci Moussa dinañ ko waxtaane. Ba mu fay jógee nag ci la ko mayoon soxnaam soosé ñuy wax Safora. Waaye bi muy ñëw ci diggante boobu soxnaam si di am doom, ci la ko sunu borom def mu nekk ab yonant. Kon Moussa bi mu nekk ab yonant mi ngi jóge ca Madiyaana war a jëm si waat fii ca Misra ca Firxawna. Xam ngeen ne ci la ko sunu borom na ko ishab ila Firxawna innahu taxa, demal ca Firxawna ma nga xam ne dafa teg der, Firxawna ma nga xam ne dafa beew, demal ca moom. Bi mu ko waxee loolu, Moussa dafa ne ko xaala Moussa ko ne rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mu ne ko yow day sama borom, xam ngeen ne sama làmmiñ wi dafa dotom. Xam ngeen ne dotom làmmiñ, wax naa leen ne jamono bi nga xamante ni ne faroon na xalwa seex ko ci làmmiñ wa yàqu woon ba mu dotomoon. Dafa xatoon lool ab xol moom Moussa, moo waraloon mu dóor ko ko mu dee, dafa gaawoon a mer. Mu ñaan Yàlla ne ko yow de sunu borom, maa ngi lay ñaan nga setal sama làmmiñ wii, nga ubbi sama dënn bii, nga defal ma sama wax ji mën a dugg ci ñi nga xam ne ñoom lay waxal. Waj'al li wasiran min ahli Haaruna aqi. Mu ne ko itam nag ma defal koo xamante ni mooy nekk sama secrétaire, mooy koo xam ne day nekk sama wet loxoom ndeyjoor. Te nag kooku ki ma ci doy mooy Haaruna. Haaruna mii kon mooy moom Moussa ñoo bokk ndey ak baay, waaye Moussa moo ñaan Yàlla, Yàlla def ko ab yonant. Moom Moussa mooy jëmm ji nga xam ne moo mas xool jëmm rek ñaan Yàlla ne ko defal kii ab yonant, Yàlla defal ko ab yonant, mooy Haaruna. Ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Haaruna nag ak faatoom laa leen di wax njëkk may ñëw ci histoire yonant Yàlla Moussa. Dañoo jële ci ku ñu wax Suddi yu xaalam wax ni waxiyullahu taala ila Moussa alayhi salaam inni mutawaffun Haaruna fatat bihi jabalun kasa wa kasa. Dañoo jële ci ku ñu wax Suddi yu mu ne Yàlla subhaanahu wa taala dafa wax yu Moussa ne ko man de dama bëgg a faat Haaruna mii nga xam ne sa doomu ndey la, sa mag la, ab yonant la. Waxtu mi ko war a faat nag mi ngi dëgmal si. Dama bëgg nga yóbbul ma ko ci aw doj, jabalun kasa wa kasa, doj woo xam ne daal Moussa Yàlla mi ko tetal xam na ko, Moussa it xamal nañ ko ko. Mu ne ko dama bëgg nga fexe ba yollu ngaral ma fa Haaruna mu ñëw fa, bu fa ñëwee ma jëlee fa bakkanam. Moussa itam bi mu déggee loolu daal di waxtaan ak Haaruna ndànk ne ko dama am fu mu bëggoon ñu ànd fa, ñu nañ fa dem. Bi mu waxee loolu Haaruna, Haaruna daal di nangul Moussa loolu. Fantalaxa Moussa wa Haaruna naxwa salikal jabal. Moussa ak Haaruna ñoom ñaar daal di ànd nag jubali di dem rek di dox diir bu yàgg. Bi ñu doxee ba mu yàgg ci lañuy gis benn montagne, wa isan huna sajaratun su lam yura mislaha wa baytun mabniyun wa fihi sarirun alayhi farasun. Bi ñuy dee dox diir bu yàgg ci lañu gis benn doj muy montagne woowu nga xamante ne Moussa moom xam ne ne fii la ko Yàlla wax ne ko na nga fi ñëw. Bi mu gisee doj woowu moo ko Haaruna, bi ñu eggee ci wetu montagne mi garab gu rëy moo fa nekk. Lam yura misluha, musuñoo gis garab gu mel nii. Wa baytun mabniyun, am na genn kër goo xam ne gu ñu tabax la gu rafet gu fa ne.
Te biir kër googee ñu gis fa ab néeg, ca biir néeg ba ñu fekk fa ab lal, lal boo xam ne ña ngi ko lal ba mu rafet, lal boo xam ne mosuñoo gis lu mel nii. Wa isan fiihi riixun tayyibun, ñu ubbi fenêtre ba ñu ko ubbee ngelaw lu neex di naaw di dugg ci biir. Kon ñoom ñaar muy Moussa ak Haaruna egsi nañ ca doj wa, fekk nañ fa genn garab gu rëy, ci wetu garab ga ab néeg bu rafet nekk fa. Néeg ba itam gis nañ ne ab lala nga fa, ca lal ba itam dañ koo lal ba mu nooy, musuñoo gis lu mel nii. Ngelaw lu neex di dugg ca biir néeg ba. Falama nasara Haaruna ila salika ahjabahu. Haaruna moom yëgul lu xew, mu xool rek néeg bi daal di koy yéem lool, mu daal di koy xool ànd ak Moussa daal di cay dugg. Bi ñu duggee ci néeg ba ñu gis lalee ñu lal ko ba mu jekk, gis ngelaw di dugg, péex mu neex am fa. Wa qaala yaa Moussa inni uhibbu an anaama ala hazihi sarir. Mu ne ko yow day Moussa, man dama bëggoon a nelaw ci kaw lal bii, ci néeg bii. Dama doon sàkku ci yow ba xam ndax dinaa mën a nelaw ci néeg bi. Néeg bi neex naa nelawe de, néeg bi day néeg bu neex la. Daan ne ko waaye nag inni aqaafu an yati rabba hazal bayti fa yaxdabu alayya. Waaye nag damay ragal su ma tëddee di nelaw borom néeg bi fekk ma fi, te bu ma fi fekkee nag mën na maa mere, wàcce am meram ci sama kaw. Moo tax mu ne ko inni aqaafu an yati rabba hazal bayti fa yaqdibu alayya, mën na ñëw daal di may mere. Xaala Moussa ne ko laa taxaf, bul ragal de, ana ak fii ka rabba hazal bayti, borom néeg bi su ñëwee nor laa mere, dinaa la fegal am meram, dinaa waxtaan ak moom ba du la mere. Moussa moom xam na li xew, waaye Haaruna xamut li xew, ndax wax naa ne Yàlla moo wax Moussa ne ko yollu ngaral ma Haaruna ba mu ñëw ca barab ba ma ko bëgg a rey, ma rey ko fa. Moussa ànd nag Haaruna dem, fekk nañ néeg ba neex. Néeg ba nag ba mu neexee Haaruna tëdd ne dafa bëgg a nelaw, waaye damay ragal su ma tëddee fii di nelaw borom néeg bi fekk ma fi. Moussa ne ko bul ragal dara, merum borom néeg bi maa la koy fegal bu ñëwee. Fa xaala mu daal koy wax ne ko yaa Moussa nim maahi fa in jaa rabba haazal bayti xadiba alayna jamihan. Haaruna ne ko Moussa te nga tëdd nelaw comme man, bu ko defee borom néeg bi bu ñëwee ñun ñaar ñëpp lay merendoo, moo gën mooy mere mel na man rek, kaay tëdd sama wet nga nelaw. Fa naama Moussa wa aqasa Haaruna al mawta. Moussa daal di nangu li ko Haaruna wax, ñëw tëdd ci wetam di nelaw. Waaye ci noonu bi ñu tàmbalee nelaw rek Haaruna yëg ne nag mi ngi deesi. Falama wajada xassahu, bi mu tàmbalee dee mu daal di yëg ne nag moom mi ngi dee, moo xam ne lii moom sukkuraatas dee rek la, moom Haaruna yëg na ko. Xaala mu wax ko ne ko yaa Moussa xadaxta nii xadaxta nii xadaxta nii, ay Moussa wor nga ma de, Moussa day wor nga ma, Moussa wor nga ma. Ndax moom dafa jàpp ne Moussa daf ko indi fii ngir mu dee. Bi mu ne ko Moussa wor nga ma nag, te loolee sunu borom daal di yónni malaayika mi mu daal di rocci ruuxu Haaruna, Haaruna daal di faatu na ñaar. Bi Haaruna faatoo, sunu borom dafa yëkkati garab gi, yëkkati wàlle itam lal bi. Kon wa sahaba tilkal sajara, garab gi dafa dem ca saasa, wa rafaxa sarira ila samaa, sunu borom yëkkati nag lal ba jëme ko ci kaw asamaan si. Falamma rajaxa Musa ila xawmihi bani Israil wa laysa maahu Haaruna qaalu xatala Musa Haaruna li xasadihi. Bi mu delloo moom Musa ca dëkk ba nga xam ne fa la bàyyi woon muy Israël, bànnu Israël, ba mu yeggee fekk jënn ji moom ji rek moo dem àndut ak Haaruna. Waa dëkk ba nag tàmbali di laaj naan Moussa ana Haaruna, Moussa ñu dégg suñu Haaruna. Bi coow li bare kenn ku ci nekk naan Moussa rey na Haaruna, da koo rey ndax da koo soxore. Moussa ak a soxor, xol bi moo bon, moo tax mu ànd ak Haaruna ba génn dëkk bi dem rey ko ñëwaat. Moussa neen wallaahi giñ naa ci Yàlla ne reyuma Haaruna, nan laay reyee Haaruna mi nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay, sama mag la, lu ma dugg mu dugg ca, nan laa koy reyee? Ñu ne ko yow day Moussa waxoo dëgg, soo waxoon dëgg da ñuy wan Haaruna fu mu nekk, ndax yéen ñaar yéen a fi àndoon jóge fi, ba ngeen demee ba tey jii yow yaa ñëw bàyyi ko fa, kon fu mu dugg yaa ko fa dugal. Moussa nag mujj jaaxle ci mbir mi ndax xam na ne Haaruna moom dootuñu ko gisaat ndax dee na te Yàllaa ko jël, waaye ñoom dañ ko bëgg a giñ ne ko yaa rey Haaruna. Bi coow li bare ci yow yaa rey Haaruna ba mënatu koo muñ, moo tax mu ne falama aksaru alayhi Xaama ba coow la bare, xaama dafa taxaw wasalla mu julli rakkaatay ni ñaari rakka, suma daa mu ñaan allahu yàlla taxalaa mi aji kawe yi. Waaye ba mu ñaanee yàlla rek, fa nazalallahu sarira xatta nasaru ilayhi ma bayna samaai wal ardi fa saddaquhu. Bi coow li bare rek ñu naan ko yow Moussa, leer na naññ na yaa rey sa doomu ndey jooju di Haarun, ndax sa xol bi dafa bon te daraja ji mu am ci sa wet moo tax nga bëgg koo rey. Moussa bi coow li bare ba bari dafa daldi sukk sujjóot julli ñaari rakka, talal ay loxoom ne ko yow day sama borom, yaa xamle xew ñii di wumpale nañ ko, wumpale nañ ma itam, wumpale nañ Haaruna, maa ngi lay ñaan tax ñu gëm ne yow yaay ki ko rey. Bi mu ñaanee lii siggi rek, fekk mbooloo mu wër ko ñoom ñëpp naan ko Moussa yaa ko rey. Ci la Moussa daal di geesu rek, daal di gis benn lal ca kaw asamaan sa mooy wàcc. Ndekke lal boobu nga xam ne moom mooy wàcc nag mooy Haaruna. Bi lal bi jubsee asamaan si ba tiim boppi nit ñi, ñu xool gis ne Haaruna. Mu leen gis ngeen ko nii, wax naa leen ko, Haaruna yàlla mi ko fi indi woon moo ko fi jëlewaat. Kon Haaruna moom itam faatu na. Noonu lañ wax ne noonu la faatoo. Kon sunu borom bi ci boppam moo ko faat, moo ko yéegal ca kaw. Kon Idrissa yéeg na, Haaruna yéeg na. Kooku mooy Haaruna. Ñu ñëw ci xaajub ñaareel bi. Ñu fas yéene waxtaan ak yéen kan mooy Balham ibnu Baawura. Balham ibnu Baawura de, boo demee ci alxuraan dañu wax ne sama daf ne watlu alayhim naba allasi aataynaahu ayatina fansalaha minha fatbahu saytaanu fa kaana min alqaawin. Ñoom dañoo wax ne aaya bii nga xam ne moo nekk ca suuratul Araaf, dañoo wax ne sunu borom day tudd ci Balham, waaye jàpp nañ ne kon aaya bii Balham lay wax. Waxtalafu fiihi fa xaala aksarul mufassirin. Dañoo wuute nag ci ay déggin, waaye ñu bari ci borom xam-xam yi dañoo wax ne kan mooy Balham. Huwa Balham ibnu Baawura ibnu Baaxir ibnu Aydi ibnu Maarata ibnu Luut. Dañoo wax ne huwa Balham mi ngi nekkoon doomi Baaxura, Baaxura nekk doomi Baaxir, Baaxir nekk doomi Aydi, Aydi nekk doomi Maarata, Maarata nekk doomi Luut. Luut moo nekkoon doomi Xaaraan, te Luut xam ngeen ne mooy yonent bi jamonte woon yonent yàlla Ibrahima. Luut moomu dafa amoon doom ju ñuy wax Maarata. Maarata moo jur Aydi, Aydi moo jur Baaxir, Baaxir jur Baaxur, Baaxur moo jur Balxam mii ñuy waxtaane. Wa kaana minal kanxaaniin min madinati Balqa wa hiya madinati Jabaarin. Balxam mi ngi dëkkoon ci dëkk bu ñuy wax Kanxaan. Xam ngeen ne Kanxaan day wax naa leen ne fa la Saarata bàyyi ko woon. Kanxaan fa la Muusa takke woon ka ñu wax Xatur bintu Yaqataan ba am ci doom yu bari yooyu. Kanxaan aw xeet la woon, mi ngi nekkoon ca madinatu Saam. Waaye foofee ca dëkk bu ñuy wax Balxa nekk ca Kanxaan, Kanxaan nekk ca Saam, te ay kàccoor rek dëgg fa. Moo tax mu ne wa hiya madinatu jabaarin, ay kàccoor rek ñoo fa dëkkoon. Wa sumiyat Balqa li anna malikaha rajulun yuqaalu lahu Baaliq ibnu Safura. Wax nañ ne day li tax ñu tuddee ko Balqa dëkk boobu mooy buur ba fa nekkoon Baalix la tuddoon. Tudd gi mu tudd Baalix nag te yilifoon dëkk ba moo tax aw xeetam ñu tudde woon leen noonu. Wa kaana xisatu Balham fii ma sakarahu ibnu Abbas wa ibnu Ishaq wa Sidiyu wa xayrihim anna Musa alayhi salaam lama xasada xarba jabarin nasala bi ardi banni Kanxaan min ardi Saam ata qawmu Balham ila Balham. Bi Musa xeexeek Firxawna ba labal ko ca géej ga, Xaaroona suuf sa wan na ko. Xam ngeen ne Xaaroona nag ak Haaroona bokkuñu. Ñu gis ne Firxawna borom mbooloo la woon, ku bari woon doole la.
Bi Moussa noppee ci ñoom nag, dafa jëwali nag ci dëkk boobee ñuy wax Kanxaan, di dëkkub Jabaarina. Moo tax ñoom noonu lañ ko waxee, te ñi ko wax nag mooy Ibnu Abbas ak Isxaaq Ibnu Isxaaq ak ku ñu wax Suddiyu ak ñeneen ñu bokkut ak ñoom ci ñii. Ñoom ñoo wax ne lama xasada xarbul jabaarin, bi mu jugee nag jublu ci xeex ak kàccoor yooyee, wan nasala arda bànni Kanxaan, dafa dem wàcc ca suufus bànni Kanxaan min ardi Saam. Loolu ma nga nekkoon ca Saam. Kon ata xawma Balxam ilaa Balxam. Bi njabootu Balxam dégg riiru Moussa, ñu ne Moussa day noppi na ca Firxawna, te Firxawna borom doole la woon, moo ëppoon doole ñoom ñii ñépp, waaye teewut Moussa labal na ko. Bi ñu déggee mbir moomu, dañoo daw nag dem ci Balxam. Balxam benn néew gi doole la woon goo xam ne indahu ismullahil asam, ab néew gi doole la woon, waaye nag dafa amoon kàddu gi nga xam ne moom la ñuy wax turu Yàlla wu mag wi nga xam ne lu mu ci wax rek Yàlla nangu ko. Mu nekkoon ca dëkk ba ak soxnaam ak mennas mbaamam. Kon ku néew doole la woon, dëkkoon ca seen biir. Ñoom ñu nekkoon nag ay buur, nekk ay saay-saay, waaye nag musuñoo am soxla ci Balxam, lijjantiwuñ ko, xamuñu mooy kan, ndax moom ab pauvre la woon, amutoon dara. Waaye biñ demee ba xam ne nag Moussa mi ngi ñëw, te gis nañ ne si doole ji nga xam ne moom la Moussa yor mënuñu koo dékku, doole Moussa xajul ci seen kaw, dañoo daw nag na dem seeti ki nga xam ne lu mu wax mu am. Kon ñoom def nañ seen délégation fas yéene nag jawale ci Balxam. Ba ñu ñëwee fa xaalu la ñu wax ne ko: inna Moussa rajulun xadidun wa maahu junudun kasiratun wa innahu xad jaa li yuxrijana min biladina haasa wa yaqtuluna wa yaxilluha bani Israil. Yow day Balxam, ñëw nañ ci yow di la xamal ne Moussa day jóge na ca ba ab dëkkam, fas yéene ñëw fii fi ñun, xeex ak ñun, rey ñu, mbaa mu jàpp ñu yóbbu ñu ca bànnu Israil. Lii de mooy bëgg-bëgg Moussa. Wa inna xawmaka wa bànnu xàmmika wa jiraanika, te ñun day ñooy say doomu ndey, ñooy say doomi bàjjan, ñooy say dëkkandoo, yow Balxam. Wa laysa lana mansirun wa anta rajulun mujaabu daxwati, te yow xam nga ne ñun amuñu benn wàccuwaay boo xam ne mën nañ cee xeex ak Moussa Ibnu Imran. Ñun day xam nga ne doole joo xeex ak Moussa amuñu ko, ndax Firxawna moo ñu ëppoon doole te Moussa daf koo alag. Mboolem ponk li fi nekkoon yëpp Moussa alag na leen. Moussa moom tey ji moo fas yéene ñëw fii fi ñun, nangu suñ dëkk bi, rey ñii, jàpp ñi yóbbu ko. Moo tax ñu amoon ci yow yaakaar, yow mi nga xam ne loo ñaan mu nangu, ñu bëggoon nga ñaanal ñu Yàlla ki nga xam ne mooy Moussa mu daal di alko. Bi ñu ko waxee lii, ñu ne ko nag: faqdim ilayna wasrif alayna fi haza rajulil xaddiwi lasi xadd arhaqana. Ñun dey dañoo bëgg nga jóg taxaw jàppale ñu, nekk ci suñu wet, nga fegal ñu góor gi nga xam ne sunu noon la, moom Moussa mi nga xam ne ab noon la bu ñëw bëgg dal ci suñu kaw. Yow rek lañ am ci yow yaakaar de, bëgg nga fajal ñu ko. Fadaxillaaha an yarudaana Moussa wa qawmahu. Ñu ne ko jugal nga dem nag ñaan sa borom Moussa ngir mu dëpp delluwaat fa mu jóge woon aku ñoñam. Jugal nga ñaan yàllal ñu Moussa. Kon ñoom daal ñëw nañ, xam nañ ne doole ji Moussa yor mënuñu koo dékku, ndax dégg nañ riir mi mbooloo mu dul jeex la. Ñu ne leen ma nga jóge ca bànnu Israël war a jawal si fii nag ci Kanxaan, te bu dikkee yéen ñi lay xeexal. Ñoom ñu daal daw nag jiitu ci ca Balxam ma nga xam ne mooy borom tur Yàlla wa. Ñu ne ko nag: Balxam, tee nga ñoo waxal ci Moussa, ndax Moussa day borom doole la. Moussa moo alak Firawna, te Moussa mi ngi ñëw ànd ko gàngooram. Moussa day bu ñëwee dina rey ñii, dana jàpp ñu yóbbu leen ca bànnu Israël. Ñu bëggoon rek bu ñëwee nga karal ñu ko, nga wax ak moom, mbaa nga ñaanal ñu ko ba du mën a ñëw fii. Waaye bi ñu waxee loolu Balxam leen: waylukum haza nabiyullahi wa ma huwa almalaikatu wal muminuuna kayfa addu alayhim wa ana axlamu minallahi ma axlamu. Mooy leen yéen day da ngeen a torox, xanaa da ngeen a bëgg Yàlla toroxal ma ci kaw may ñaan Yàlla kii nga xam ne Yàlla ko yónni mu ànd ak malaayika yi ak ñi ko gëm, ak xam-xam bi ma am ci Yàlla ak cër bi ma Yàlla jox ma xam mbirum Yàlla, kii nekk ci ak njub di leen woo ci ak njub, ngeen naan ma ñaan ko Yàlla. Xanaa da ngeen a bëgg ngeen torox toroxalaaleel ma. Wa inni in faxaltu saaka saxaba dunyaaya wa uxraaya. Mooy leen giñ naa ne su ngeen ma man ma ne ba tax ma def seen bëgg-bëgg bii day, Yàlla dina ma toroxal, dina ma xañ àddina, xañaale ma àllaaxira. Kon yéen da ngeen a bëgg alko alagaale ma. Falam yasaalu bihi xatta qaala lahum, dañu ñu mukk di ko wax rek nan ko: ay Moussa, ay Balxam, Balxam ñaan yàllal ñu Moussa, ay Balxam ñaan yàllal ñu Moussa, Moussa de mi ngi ñëw te suñ kaw la jëm si. Kon ñoom daal dañoo dëgër bopp rek, benn ngànnaay lañ am te mooy ñaanu Balxam lañ yaakaar.
Te Balxam xam nañ ne Moussa du ku ñuy ñaan Yàlla, ndax Moussa dafa ànd ak way gëm yi, ànd ak malaayika yi, te ab yonent bi Yàlla la. Biñ demee ba wax ji bari, mu ne leen: isbaru xatta astamara rabbi. Kon nag da ngeen di delluwaat ci seeni kër, ngeen may ma ma gisee ak sama borom, ndax man du ma def benn mbir lu dul dama koy laaj sama borom. Kon dellu leen ngeen déglu ma, su ngeen xëyee naa leen wax li ma sama borom wax. Kon moom musa def mbir mukk lu dul ne daf ko listixaar. Moo tax mu ne wa kaana laa yaddahu xatta yansura ma yu'maru bihi minal manaam. Ñee la Balxam dawul wax dara wala mu yëkkati kàddoom lu dul ne da koo listixaar guddi, bu xëyee lu ko borom wax rek loolu lay def. Mbokk ya dellu nañ, Balxam des fa. Fata amara fi duhaa i alayhim fil manaam. Bi mu tëddee guddi laaj mbir moomu boromam, fa qiila lahu laa tadax, laa tadax, laa tadax alayhim. Bi mu tëddee guddi rek boromam xamal ko ne ko bul ñaan Yàlla Musa, bul ñaan Yàlla Musa, bul ci dugg. Listixaar na guddi, boromam xamal ko ne ko bul dugg mukk daan da ngay ñaan Yàlla Musa, bis boo ko defee di nga ko réccu. Bi mu xëyee fa qaala li xawmihi inni xad umirtu rabbi fi duhaa'i fa nahaytu an salika. Bi délégation bi xëyee del si dikk ne ko yow day Balxam, yow la ñuy déglu, waxoon nañ la démb nga dag ñuy laajal sa borom, boo xëyee loo gis di nga ñu ko wax. Léegi nag laaj nga sa borom, xëy nga, ñi ngi lay laaj lum la wax. Mu ne leen seen mbir mii ngeen ma laaj, laaj naa ko sama borom de, waaye nee na bu ma ko def mukk, bis bu ma ko defee rek dana ma alak, dana leen alak. Bis bu ma ñaan Yàlla Musaa dina alku. Ñu daal di dellu, waaye ba ñu delloo ñu ne nañ dem yoonu ñaareel bi, xëy na buñ demee dañ wax ak moom mu gën a nangu. Ñu daal di dellusiwaat ne ko ay Balxam, te nga ñoo jàppale rek nga ñaanal ñu sa borom duggaat xalwa ba xam lu mu lay wax, mën naa am sa borom soppi na ay mbiram de, duggal nga laajal ñu ko. Mu daal di ñëw nag fii marata sànni ci yoonu ñaareel wa, daal di duggaat xalwa, daal di ñaan laaj boromam. Waaye ba mu ko ñaanee nag wala mu yujib lahu sayan, Yàlla tontu ko dara. Bi mu xëyee ñu daal di ñëw daal di koy wax ne ko yow day Balxam, yaa ñu waxoon nañ ñëwaat. Balxam ne leen tëdd naa guddi listixaar, waaye Yàlla tontu ma, faalewu ma. Ñu ne ko ah, kon kay nangu na, ndax bu fekkoon dafa bañ lam la waxoon ne la bu ko def la lay waxaat, waaye nangu gim nangu moo tax waxu la dara. Ah, yow koy kon jot nga ndigal ñaan Yàllal Musaa mu alku moog malaaka yam àndal ak ña ko gëm topp ko. Mu ne leen déedéet, man du ma def dara lu damaa jot ndigal ci sama borom, te ñaan naa ko aaye na ma, ñaanaat naa ko wuyu ma, kon man duma ñaan Yàlla mukk Musaa di torox. Ñoom nag ñu daal di jaaxle, daan ne Musaa day mi ngi gën a jege si, ndax xam ngeen ne ñoom buñ daan jógee dëkk di ñëw dëkk dañ ko daan dox ay fani fan, ñu dégg riir mi Musaa rek mi ngi ñëw ak seegul nag, waaye ñoom ñu ngi def pexe rek ngir ñaan Yàlla Musaa mu torox ak ñoñam. Ñu daal di demaat, biñ toogee ñu waxtaan ci seen biir. Am na soxnaam soo xam ne moo nekk ca kër ga, moom Balxam. Te Balxam xam ngeen ne amul dara, ku ñàkk la. Moom daal benn mbaam la am ak jenn jabar, ñoom ñaar rek ñoo nekk ci kër ga. Te ñun ñi ñu bari doole lañ, te alal du faj dee, gàcc lay faj. Nañ génn ci alal ji lu takku, ñu tànn ci ñun 10 waxambaane, kenn ku ci nekk ñu yan la ba nga diis ak or ak ay cadeau yoo xam ne boo demee da nga ko jox soxna sa Balxam ga. Buñ demee buñ ko jaaree ci Balxam, nañ ko jaaree ci soxnaam sa, buñ ko ko waxee de dana ko nangu. Ñu daa def loolu, daal di tànn ci ñoom 10 góor. Biñ tànnee 10 góor jox leen ab sëf bu mat sëkk, ñu daal di dem nag ca kër Balxam Ibnu Baawura. Bi ñu yeggee fekk fa soxnaam sa, ñu ne ko ñun dey ñëw nañ ci Balxam di ko ñaanloo, waaye li ñu ko ñaanloo booba léegi nanguwuñu koo ñaanal, te mooy ñaanal ñu Yàlla Musa mu torox mook aw ñoñam ak malaaka yam àndal, waaye daal dafa bañ. Te gis nañ ne yow yaay soxnaam, te gis nañ ne ku sonn nga, ñu indi woon ak teraanga ji jox la ko ngir nga jaar fi dootoo sonn ba faw, waaye nga waxtaan nañu ak Balxam nag ngir mu defal ñu liñ bëgg ci moom. Biñ ko joxee alal jooju mu daal di koy nangu, daal di koy xool ak mbiim, daal di koy yéem. Xam nga ne jigéen la woon te néew gi doole la woon, daa xool alal ji ñu ko jox rek, alal ji daal di koy yéem, mooy leen dinaa wax ak Balxam Ibnu Baawura.
Soxnaam si daa dem ca Balxam ne ko: yow de gis nga li ñuy dund, jafe-jafe yi ñuy dund gis nga ko de. Dëkk bi bokk na ci ñi fi gën a ñàkk, yoruñu dara. Xoolal buur yi dëkk bi ak kilifa yi, teraanga ji ñu indil, te leen dong la ñu sàkku ci yow, te li ñu sàkku ci yow mën nga ko. Li ñu sàkku ci yow de leen dong la, mooy nga dem nga ñaanal leen Moussa, te loolu yomb la, demal nga def ko. Mu ne ko: man de damaa ñaan sama borom, waaye tontu ma ci yoonu ñaareelu. Mu ne ko: da nga demaat nga dugg xalwa, ndax boobu dañ laa neexalagut, ginnaaw jox nañ la weexal, demal nga duggaat nag nga xool. Ci noonu bi mu ko waxee, Balxam bàyyi ba guddi, mu daal di tëdd guddi, daal di listixaar. Bi mu listixaaree laaj boromam ndax mën naa ñaan yàlla Musaa am déet, waaye tëdd na guddi kenn tontu ko. Mu xëy nag daal di woo soxnaam soosee ne ko: man de listixaar naa biig, waaye sama borom tontu ma, waxul dara. Mu ne ko: kon mooy nangu na, ndax yoonu njëkk ba mu bañee dalaa wax ne damaa bañ, ànduma ci, waaye yoonu ñaareel wii nag ak yoonu ñetteel wi dafa noppi rek, kon mooy bàyyi naa sa xalaat, kon nangu na ko. Demal nag nga dem ca xeer wee nga xam ne moom la ñuy wax xusaan, te suñuy maam suñuy kilifa daan fa baaxoo ñaan, ku fa taxaw rek nga jàkkaarloog sa borom, loo ko ñaan mu nangu, yéegal ci sa mbaam mi nga dem na daal di koy ñaan. Bi mu ko waxee loolu, Balxam daal di koy fekk si ci xalaatam boobu, daal dugg ca gétt ba, yeewi mbaam ma, fas yéene nag dem ca xeer wa ñu wax xisaan ngir ñaan yàlla Musaa. Bi Balxam yéegee ci mbaam mi nag war a jëm ca doju mag woowee nga xam ne moom la ñuy wax xusaan. Bi mu demee ba jub doj wi, mbaam mi def ne nërëm daal di sukk. Bi mbaam mi daanoo, mu jóg yëkkati mbaam mi, dàq dàq mbaam mi bañ, mu dóor dóor mbaam mi bañ, mu dóor dóor mbaam mi lànk nangut a jóg. Ba mu yàgg mbaam mi daal di jóg. Bi mbaam mi jógee mu daal di yéegaat. Bi mu yéegee mbaam mi doxaat tuuti daal di waat groupe sukk, mu wàccaat dóor mbaam mi dóor yu metti. Bi mu ko dóoree dóor yu metti nag, asanallahu taala laha fil kalaami xujjatan alayhi fa qaalat lahu: wayxaka yaa Balxam, ayna tashab, alaa taraaw anna malaikatu amaami taruduni min wajhi haza, atashab ila nabiyillahi wal muminuuna taddahu alayhim. Bi mu jógee jàpp mbaam mi di ko dóor dóor yu metti, yàlla ci boppam daal di waxloo mbaam mi nag ngir mu nekk ci seede. Mbaam mi daal ne Balxam: ay Balxam, way xaka yaa Balxam, toroxtaange day ñeel na la yow Balxam, ay na tasxab, fan nga jëm? Bi mu waxee li nag Balxam daal di tiit, ndax Balxam ba mu yoree mbaam bi léegi mus a dégg mbaam mi wax, te tey mbaam mi ci boppam moo jóg ne ko: way xaka yaa Balxam, ay na tasxab, fan nga jëm? Alaa taraw na annal malaikata amaami taruduni an wajhi haza, xanaa gisoo malaayka yi taxaw sama kanam naan bul dem, bul dem? Yow Balxam, xanaa gisoo malaayka yi ñu ngi nii taxaw sama kanam naan bul dem, nga di ma dóor rek na ma nañ dem. Atasxab ila nabiyillahi wal muminina taddahu alayhim, yow naka nga mën a demee ne da ngay ñaan yàlla ki nga xam ne ab yonante la, mu ànd ak i malaayika, ànd ak way gëm yi, nga di leen ñaan yàlla, xanaa gisoo malaayika yi? Falama samiha saalika xarra saajidan. Ba mu ko déggee rek moom Balxam dafa wadd da tëdd ci suuf sujjóot ndax tiit, musta gis mbaam mi di wax, tey mbaam mi wax na ak moom, mu sujjóot diir bu yàgg. Falam yazal baakiyan mutadarrihan xataa xaaban anhul malaayikati. Mu sujjóot di toroxlu rek, di toroxlu yàlla: ay yàlla, maa ngi tuub, maa ngi jéggulu de, ay yàlla, maa ngi jéggulu ci jëf yu ñaaw ji ma naroon a def ba tax nga wax loo tey bàyyi ma bi. Bi mu waxee loolu diir bu yàgg ba malaayika yi dem, mu daal di siggi. Bi mu jógee daal di waraat am mbaamam, nee nay daaw dellu ca këram na mu gën a gaawee. Bi muy war mbaamam di dellu ca na mu gën a gaawee, ndax mbaam mi wax na ak moom, ci la Iblis defati jëmm rek karate mbaam mi, ne ko: Balxam, yow fan nga jëm? Mu ne ko: dama dellu sama kër ndax dama bëggoon a ñaan yàlla Muusa, waaye bis bu ma ko defee sama borom dina ma toroxal. Mu ne ko: yow sa borom li nga toroxlu ci kanamam, dangaa sujjóot toroxloo torox ba mu jéggalu, toppatu la dara, wàññikul nga dellu nga yéeg nga ñaan yàlla, sa borom toppatoo dara. Yow Balxam, toroxlu gi nga toroxlu ci sa borom moo tax sunu borom jéggal na la, toppatu la, demal.
Balxaam daal di warati ci ko mbaam mi, daal di dëpp ne day dellu ci xeer wa ñu wax Xusaan. Kon Balxaam yéeg na ca mbaam ma ngay delluwaat ca Xusaan ngir ñaan Yàlla Muusa. Bi mu demee ba yegg, mbooloo mu yépp génn nañ topp ca, ànd ak moom ne Balxaam ma ngay ñaani, Balxaam ma ngay ñaani. Dëkk ba yépp dagg ànd ak moom ngir bëgg mu ñaaneen Yàlla, ndax riiru Muusa, Muusa mi ngi jege si léegi mu dugg ci dëkk bi. Bi mu demee ca xeer wa ñu wax Xusaan, ca la yéeg ca kaw, daal di jàkkaarloog nag mbooloo mi, yokk yëkkati kàddu gi ca kaw di ñaan Yàlla, di ñaan: yow sama borom, maa ngi lay ñaan nga alak Muusa ak waa këram. Mboole musiba moo xam ne Balxaam a ngi koy ñaan ak Yàlla da muy duwati musiba daal di koy xëpp ci kaw ñi muy ñaan dal, muy waa Kanaan. Kon jabaarin yi nga xam ne ñoo nekk ci kanamam, lépp musiba boo xamante ni ne Balxaam ñaanal na ko waa kër Muusa rek, Yàlla da koy bëti sotti ko ci seen kaw ñoom. Ñu daal di jaaxle nag, ne ko: yow Balxaam, xanaa seetlu woo lii ngay def? Xoolal yow day yaa nga ñuy ñaanal musiba, xanaa da nga ñoo jaawale yow Balxaam. Balxaam ne leen: yéen day alkuna, na ngeen xam ne lii leen dal mooy la ma ñaanal seeni noon. Ñaan ga ma ñaan moom la Yàlla ba di ko këpp ko ci seen kaw. Kon day na ngeen xam ne bis naka tey sunu borom toroxal na ma. Fandalaxa lisaanahu fa waqaa ala sadrihi fa alima ma xalla bihi. Yàlla daal di ñoddi làmmiñam mi nag ba làmmiñ yu gudd wàcc ci dënn bi. Kon làmmiñu Balxaam ma sunu borom taawi na ko ba mu wàcc ba ci dënn bi. Yàlla wëlbati ak ñaanam, saa yu ñaantee lu baax lu bon lay doon, bu ñaanee lu bon lu baax lay doon. Kon Balxaam alku na. Wa qaala li xawmihi xadd sahaba minni dunyaaya wa axirati. Ay waay, xañ ngeen ma sama àddina, xañaale ma sama àllaaxira. Yéen day waxoon naa leen bu leen ma dugal mukk ci ñaan Yàlla Muusa, ngeen wax ma ma dugg ci. Tey maa ngi nii ñàkk naa sama àddina, ñàkk naa sama àllaaxira. Bi mu leen waxee lii nag, ne leen lenn doog moo fi des, benn pexe rek, mooy waa kër Muusa yi ñëw nañ ba noppi, te man mi ngeen yaakaaroon torox naa, alku naa, nañu alku alagaale leen. Boyal leen seen jigéen ñi rek, bàyyi leen noonu ak seenub taar, luñ mën ci taaral nañ ko def. Te bu waa kër Moussa yi ñëwee, jigéen ñi nañ yombalal seen bopp njabootu Moussa yi, bu ko defee ñoom ñëpp ñu jaxasoo. Te góor ñi itam nañ xool njabootu Moussa yi, kenn ku ci nekk ak ci soxla nga dem jéem a jaxasoo ak moom. Lii rek mooñ ci mën a génn, waaye man moom alku naa ba noppi. Ñu daal di def lool nag, daal di bàyyi ba waa kër Moussa yi ñëw rek, ñu dem dugg ci seen biir jaxasoo ak ñoom, ne yombal leen seen bopp, ñu ne ñun dey nangu nañoo ànd ak yéen. Waaye ndekete loolu ay pexe la yoo xam ne ñoom ñoo ko pexe ngir dem jaxasoo ak ñoom. Am jenn jigéen ju fa nekkoon ju ñuy wax Kabsa bintu Suuriya. Kabsa bintu Suuriya mi nag dafa bokkoon ci jigéen ñi nga xamante ni ne jigéen ñu rafet lañu woon, bokk ci jabaarina. Mu dem ca kenn ca góor yi njabootu Muusaa ya ku ñuy wax Samra Ibnu Salum, mu won ko boppam akub taaram. Bam ko defee Zamra jàpp ci ab loxoom di ko womat ba ci kanamu Muusa, ne ko: yow nag Muusa, maa gën a xam ne fii ngay nekk naan ma xalaal ak xaraama, dagan na ak araam na, waaye leen dong laa la xamal, sa làmmiñ yu téye ko. Araam na ak dagan na, man sama yoon nekku ci, ndaw si laa bëgg, baal ma def ci moom li ma bëgg a def. Kon ndaw si mi ngi bokk ci jabaar yi di kàccoor yi, waaye nag kii nga xam ne mooy Samra mi ngi bokk ci njabootu Moussa. Jël na xale bu jigéen bi, womat na ko ba ci kanam Moussa, mu wan ko ko, ne ko: kii nag na nga fexe ba ma fi nekk naa ma dafa araam ak dafa dagan, bàyyi ma ma def ci moom li ma bëgg. Moussa ne ko: day na nga xam ne boo ko defee day mooy nga Yàlla, def nga jëf ju araama araam, te lu nekk nag mën na la cee fekk. Mu ne Moussa jaral na ma ko, daal di jàpp ci loxo xale bu jigéen ba def lam bëgg a def. Waaye bi mu defee lam bëgg a def rek, sunu bam daal di yebal ci ñoom nag am mbas, mbas mu gaaw moo xam ne bi mu ñëwee lu toll ci bakkan yu baree baree bare, ay junniy junniy bakkan faatoo nañ fa ci mbas mu gaaw moom xam ne matut waxtu. Bi mbir mi demee nag ba jaaxaleen ku ñuy wax Fanxaas. Fanxaas mi ngi nekkoon doomi Izar Ibnu Haaruna. Kon moom sëtub Haaruna mi ma leen doon wax léegi la. Fanxaas, Izar mooy baayam, te Izar doomi Haaruna mi nga xam ne moom Musaa ña bokk ndey ak baay la. Fanxaas dégg mbir moom rek mu daal di ciy mer. Ñu ne ko Samra day moo jël jigéen ñi ñu wax Kabsa bint Suriya def ko la ko neex, daal di jox ndigal mbooloo mi kenn ku ci nekk def la leen neex. Yàlla mere ñu nag wàcce lii ci ñun, ñi ngi dee rek.
Xam ngeen ne Fanxaas nekkoon borom doole cee dem jël benn xeej bu gudd dem ca barab bañ ko wax ne ko fa la Samra nekk. Ba mu leen fa fekkee ñoom ñaar, dafa jël xeej bi jam ko ci biiru Samra bi ba mu génn, muy Kabsa bunti Suuriya. Mu daal di ko yëkkati ñoom ñaar ba ca kaw, xeej ba bënn leen, mu génn ci kanamu mbooloo mi, yëkkati kàddam ba fa mu yem, ne ko: yow day sunu borom, képp ku la mooy nii mooy ni ñu ko war a def, na nga xam ne mooy gii la ñii mooy bu ko àtte mukk ci ñun ñi la ñàkk a mooy. Yow Yàlla, yow mi nga xam ne dara tëwu la, na nga xam ne nii la amee ñu la weddi, noonu la amee ñu la gëm. Yow Yàlla, na nga xam ne bul jël mukk sa mer ci ñii la tooñ wàcce ko ci sun kaw, ñun ñii nga xam ne duñ la tooñ te xalaatuñ laa tooñ. Yow de sunu borom, lu tooñ rëy rëy njégg la ko ëpp, ñoo ngi lay jéggulu de, di la xamal ne képp ku la mooy nii mooy li mérito, noonu lañ ko war a def. Ay yow sunu borom, noo ngi lay ñaan ñii nga xam ne ñoo la mooy, xool ko ci ñun ñii la moyut te fas ñu la yéenee mooy. Bi mu ñaanee lii nag, ci la ko sunu borom daal di nangul ñaan googu, daal di dindi mboolem la fa nekkoon ci am mbas, daal leen nag bàyyiwaat ñoom ñi nga xam ne ñooy waa kër Moussa. Ñenn ña nga xam ne ñoo àndoon ak Moussa te doon def mbir moomu, ñoom ñëpp nag wàcc di jéggulu Yàlla. Ñeneen ña nga xam ne lañ fekkoon ci jabaar yi ne ñoom itam daal di mujj jéggalul Yàlla, ñu ànd ak Moussa nag fas yéene delluwaat fa fee ca bànnu Israël. Kon nii la sunu borom bi alage kii di Balham Ibnu Baura ci loxoy yonent Yàlla Moussa. Kon lii la ñu indiloon seen jotaay bi di leeral, ngeen doon ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall. Yàlla mi borom jàmm te am ko, te kum defal jàmm nga am jàmm, Yàlla nañu defal jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu bàyyi ak programme rajo UCAB FM. Jërë ngeen jëf.